Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وغر الميامين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba nu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen jaajëfal tey ñaanal Sëriñ Muntaxa, Borom bi subhanahu wa taala yàggal ko fi, tey di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi. Bu defee nag ñu amaat mbégte ñëwaat ci seen émission naafile bis bi ak baytu bis bi. Naafile bis bi nag, comme ni nga ko daa baaxee defee rek, ñi ngi koy jëlee ci téere bu ñuy wax Xuratul Ayn te Sëriñ Shuayb radiyallahu taala anhu taalif ko. Sëriñ bi wax ni naafile guddik 26-eel bi, ku ca julli 10 rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ca Fatiha benn yoon ak suratul Qaari'a benn yoon ak suratul Ixlaas juróomi yoon. Sëriñ bi wax ni bu noppee mu jéggalu Yàlla lu mu man. Nee na la loolu ku ko def dees na ko musal ci sawara bu ëllëgee, te it dina mel ni ku woor diirub jamono jëpp, te dees na ko ca bindal tuyaaba yu toll ni limu biddiw yi ak xobu garab yëpp, te it def na ko bindal tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf, te bu dekkee bu ëllëgee dees na ko booleeg Jibril ak Mikail ak Israfil ak Azrail, ñu gunge ko ba tabbal ko aljana. Kon nga xam ne kon ay may la yu rëy rëy, nga xam ne gaa yi Yàlla yi nga xam ne moom lañ wax ànd ak ñoom rek wala seen rek wala seen leen rek dafa jar ak texe. Kon kenn ku nekk ñun kon war naa sàmmonteeg naafile goo noonu di ko def. Bu ñëwee nag ci seen baytu bis bi, dañ koy jëlee ci xasida googu sëriñ bi commencé faada alladina. Sëriñ bi wax ni abwaabu jannati naim futixat li saaimina wal jamiun fataxat. Mu ni day àjjana jooju noonu ñuy wax an naim, nee na ab buntam de danañ ko ubbi, danañ ko ubbi ngir way woor yi ak mboolem buntu àjjana. Ñëpp xam na ne àjjana juróom-ñetti buntu la. Kon nga xam ne kon képp kon daal kuy woor rek ubbi na la buntu àjjana jooju ñuy woowee jannatu naim nga dugg ca, wala soit mboolem buntu àjjana yi bu la soob tamit nga dugg ca. Kon loolu rek jar na kenn ku nekk ñun di sàmmanteeg teggi li nga xam ni moo nekk ci koor, di ko def ni ko ni nga xamee ni nii la ko Borom subhanahu wa taala bëggee. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ndogu jàmm, tey di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
جاوبت بالفرقان ربي المعين.